Asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat ci suñu chaîne de télévision YouTube bi ñuy wax la GMTV, di leen jaajëfal lu baree bari. Tey nag waxtaan wi dafa méngoog li xew ci jamono, muy football. Football boobu nag di Coupe d'Afrique des Nations, di football bu mag bu ñu war a ame, bu ñu war a amal suba ak jàmm, 13 ci weeri janvier, foofa ca Abidjan, ci dëkk bu ñuy wax Côte d'Ivoire, ca capitale ba Abidjan lañ war a amalee ubbiteel CAN bi, muy football bi boote bu boole mbootaay xeeti Afrique yi. Kon nag tey jii ñu am benn taxaw seetlu, benn laaj buñ bëggoon a laaj ne ndax FIFA, ndax am na démocratie, ndax ni ñuy saytoo gestion FIFA, ndax am na lu am na leer gu wóor daal. Waa kay, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, madame Gaye, vous allez bien? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ziyaare naa la bu baax a baax, macha Allah.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Allahumma amin, allahumma amin.
Monsieur Gaye, kon tey ñu am waxtaan bu am solo buñ bëgg a waxtaanee, muy FIFA di ubbiteel CAN bi foofu ci Abidjan. Léegi yow, ay ayu bés yi weesu, benn rajo bu nekk Canada woowoon na la, waxtaan ceeg yow. Jeune Afrique, mooy journal boobu ñuy wax Jeune Afrique aussi, defal na la ci interview, nga waxtaan ceeg ñoom waxtaan bu am solo. Léegi monsieur Gaye, yow naka nga gisee kii FIFA, saytu yu bees yi ñu war a saytu biir FIFA?
Maa ngi lay gërëm, madame Gaye, ci sujet bi nga andi tey, di sujet bu am solo. Ndax xam nga ni football day loo xam ni àdduna dafa intéressé ñu baree baree bare. Muy po moo xam ni daanaka mën nañu business la. Te fomm la polo moo xam ni li ñu seetlu mooy xaalis bu bare ci dugg, ay milliards yi milliards. Te gouvernement yi dañ cee dugal seen loxo ci construction stade yi ñuy def, ci également jàppale bi ñuy jàppale équipe nationale ak ñu ndaw ñi. Léegi nag li ñu seetlu mooy FIFA boobu nga xam ne mooy gérer mbirum football boobu, noonu mbootaay boo xam ne nañ ko yore doy na waar. Nga xam nga 2015 États-Unis defoon nañ fi benn gëstu boo xam ne wonoon na ni li ñu naan guerre amoon na ci. Ba d'ailleurs dirigeant yu baree bari dañ leen a mujjoon génne foofu ñu dem. Te may rappeler rek ni Coupe du monde bi weesu, 4 at ya ko weesu, daanaka lu tolloog 4800 milliards ci ay dollars moom la FIFA dajale. Te seetlu nañu ni FIFA mbootaay ba mu doon ñu naan ko organisation à but non lucratif, mooy moom wërta def bénéfice. Seetlu nañ ni malheureusement FIFA defoon na bénéfice boo xam ni tolloon na ci 634 ci ay milliards ci ay dollars. Léegi nag, est-ce que jaadu na ci àdduna fii mu toll nii que mbootaay bu ndaw, mbootaay boo xam ni moom la ñëpp délégué seen responsabilité au niveau international, di gérer ay milliards yoo xam ni kenn du xam fa dërëm bu dugg, te àdduna nekk en crise, nit ñi am ay jafe-jafe? Loolu daal yaakaar naa ni jot nañu taxaw seetlu ko pour xool nan lañ ko mën a joyante effectivement.
Léegi yéen, yan beesal ngeen bëgg a andi biir FIFA?
Alors li
ngeen war bëgg a xelal waa FIFA.
Très bien. Alors ci interview boobu nga doon wax muy Radio Canada ak Jeune Afrique.
Jeune Afrique.
Li ñu leen wax mooy lu njëkk li ñu yaakaar mooy état yi jëlaat li ñu moom. Ndax xaalis bi FIFA di liggéeyee sunu xaalis la ñun ñëpp. Donc état yi di contrôler FIFA baax na ci. Mooy def ay mbootaay yoo xam ni ci biir FIFA état yi dañ fay am Seen représentant, moo xam ministre des sports lay doon, moo xam ci beneen fànn ñu naan conseil d'administration, mu doon ay ñi nga xam ni ñoom lañu tuddee ay fonctionnaires du sport. Ñaareel bi mooy war nañoo limiter li nga xam ni moom mooy mandat yi ñuy jox président FIFA ak ñi ko wër, ndax 5 at doy na sëkk, wala bu dee nañ koy renouveler, ñu renouveler ko beneen yoon. Payoor gi ñuy am, war nañ ko waxe, ñëpp xam ko ni lii la ñuy am, bañ ko nëbb, ndax yaakaar noonu suñ ko defee ci la transparence di gën a amee. Alors leneen li moo di day war nañ leen a saytu, am ay liñ naan ay commissaire au compte yoo xam dañuy ñëw di xool dërëm bi fan lañ ko def ak fan lañ ko dugal. Fédération yi tamit, xam nga ni muy doxe baaxul. Yow yaa ngi dem football yi, état bi fayal la say prime, jëlal la sa hôtel, jëlal la sa lépp, waaye nga dem nag nga gañe, ñu fay la ay milliards, ngeen ñëw seddoo ko. Loolu jaaduwul. Dañ ko war a dugalaat ci keesu état yi, état yi développer sport, waaye développer mbay mi, développer également li nga xam ni moom mooy élevage bi ak leneen. Léegi nag man dama préconiser aussi ci rajo yooyu nga wax noonu, dama bëggoon 20 %, mooy 100 boo jël 20 ba ci bénéfice bi, ñu jël jox ko ñi nga xam ne mooy aji néew doole yi, dimbali leen. Moo xam ñi boo waay laago yi la, moo xam gone yi nga xam ni amuñu la, wala jirim yi, et cetera. Loolu yaakaar naa am na solo. Enfin, beneen réforme bi nga xam ni moom la ñuy jéem a avancer mooy, xam nga, malheureusement dafa am ñu naan ay organisation, ay lobby yu demee góor jigéen et cetera, dañuy profiter toujours ci moment yi pour jàllale li ñuy bëgg a jàllale. Gis nga bañ ko defaree Qatar, Qatar dañoo lànk ni lii du fi amee, ànd ci am fulla ak fayda. Te ñoom organisation la ñu am boo xam ne international la fi ñu toll. Dama seetlu ni ñaari mbir li nga koy jaare fi ñu toll mooy benn sport, ndax sport xale yu bari dañ koy déglu. Beneen bi mooy gisoo état yu bari, réew yu bari ñu ngi nommé ay gone yu ndaw ci kaw kanamu réew yi, parce que yaakaar nañ ni gone yooyu dañ mën a porter seen message. Loolu nag man dama jàpp ni jot na ñu taxaw seetlu ko ngir effectivement ñu jël xaalis bi nga xam ne sport a ko am, ñu def ko fañ ko war a def. Ñi nga xam ni ab ñu bariwuñu ŋànk sport bi, ñu jéem a xam ni kat am na ñu leen di saytu. Bu boobaa, incha Allah, yaakaar naa ni yëf yi mën na dox ni ñu ko bëggee.
Mais monsieur Gaye, yaakaar nga ne coppite yooyu pour def ko biir FIFA dina yomb?
Waaye ji question boobu am na solo trop. Du yomb, nañu waxante suñu dëgg, parce que FIFA genre mammouth la boo xam ni dëgg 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 dëgg, maanaam genre ñaay la bu am doole boo xam ni intérêt yi dafa bari lool. Man nag ma jàpp ni kon loolu du yomb. Xam nga li tax du yomb? Moo di dafa am lu ñu ay multinationales yu nekk ci ginnaaw, ñoo xam ni mooy ñiy defar ay beer, ñi defar alcool, ñi nga xam ni ñooy def ay mbiru fo jeu, ñoo nekk ci ginnaaw, te ñooñu fa ñuy joxoñ fa la ñuy dem. Moo tax man ma yaakaar ni effectivement, comme ni nga ko waxee, du yomb.
Yaa kan nga yaakaar ne am na dooley jiite xeex boobu, xeex pour soppi doxalini FIFA?
Waaw.
Yaakaar boobu.
Waaw, loolu tamit question bu am solo la. Kan moo war a tàmbali? Te bu kooku ta war a tàmbali, nga xam mooy jiite, comme tu le dis, xeex boobu, man États-Unis laa ci gis, parce que États-Unis en 2015 ñoom ñoo ñëwoon taxaw temm ni dañ koy seet, saytu mbirum FIFA, koppar yi. Te ñoom loo leen mën a xas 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 mbirum justice, mbirum yoon, ñu ci nekk en avance lañ. Donc man dama jàpp ni chantier bu mel noonu, réew mu mel ni États-Unis mën na ko jiite. Waaye daal Coupe d'Afrique des Nations bi war nañ cee profito ngir enfin problème bu FIFA nit ñi wax ci, ba ñu delloo ko, delloo si ko ci bëgg-bëggu askan yi. Loolu daal laa ci yaakaar.
Problème mu FIFA daal ñu régler ko benn yoon.
Tout à fait, exactement, incha Allah.
Monsieur Guèye, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, jërëjëf madame Gaye.
Sa tontu yi am na solo.
Jërëjëfati, tontu yi tamit, question yi am na solo lool.
Ah, merci.
Question yu profonde lañu.
Merci.
Te vraiment man kontaan naa trop.
Merci.
Ndax question yu am sens la, question yu baax a baax la.
Merci.
Te j'espère que dana gindi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Merci beaucoup, monsieur Guèye.
Merci beaucoup.
Mbokk yi ñuy seetaan.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne yegsi nañ ci cëppaandawlu émission bi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax ne ba beneen yoon incha Allah fii ci GMTV. Merci beaucoup, au revoir.